Oustaz Mor Thiam la ñuy dalal, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek jëm ci benn saaru alquran boo xam ne ñu baree bari ci ñun mokkal nañu ko ndax gàtt gi mu gàtt, mooy inna aataynaakal kawsar. Ci saar yi gën a gàtt ci téere bi la bokk, waaye ci saar yu bari njariñ la bokk. Dama ciy joxe tey, bu subaa ma dolli ci ñeneen ñi incha allah. Haj Babacar, nit bu fekkente ni bii dafa njort ci boppam yaramam di tàyyel, mu foog ni cat daf ko topp wala dañ ko iññaane, wala mu jàpp ne sax feebar la ci moom, mu jël suuratu kawsar mu jàng ko 10 yoon, nombre baati saar bi 10 yoon mu jàng ko. Su paree mu ëf ko ci benn kaasu ndox naan ko. Incha allahu taala, feek mi ngi def loolu, tayel bi, njort gu mu jàpp ne cat da koo jàpp wala mu dëkk ak ñu koy iññaane, incha allahu taala loolu Yàlla daf koy dindi ci kàttanu Yàlla ci inna aataynaakal kawsar 10 yoon nga ëf ko ci ndox. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.